Maaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy Parcelles Assainies, seet si fi ki nga xamante ni daanaka kenn dootu ko présenté ci réew mi, di wuyoo ci turu Baye Cissé, moom mi nga xamante ni dafa yëngu ci wàllu ñaan, wàllu seet, wàllu kaaraange, lépp li nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla, daf ciy yëngu ci dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaam yi. Mais nag balaa ñuy sore ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu niroog moo ko internet yu Sans Limites, ñu daal di ñëw ci waxtaan bi. Baye, maa ngi lay nuyu la ziar.
Waaw, ñu leen di fay nuyoo, di leen wax bismillah, alhamdulilah, alhamdulilah lasi bi nixmati tatimu saalihaat, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di ndokkeel Sans Limites, di leen wax bismillah, kër gaa ngi ni seen kër la, ñu ngi xaar question yi, incha Allah luñ ci mën a tontu rek suñ kéem lay kàttan, incha Allah.
Jërëjëf. Balaa ñuy sori nag di si waxtaan, dañuy waxtaanee wala dañuy ubbee waxtaan mbiri actualité. Xam nañ ni rey yi, insécurité bi dafa doy waar daanaka ci dëkk bi. Gis ngeen ni démb rek Pikine, benn soxna suñuy wax Kiné Gaye, dañu ko daal di fekk ci bitigam, daal di koy rey. Mbir moom noo ko gisee?
Waaw, loolu ñëpp la ëlëm, ñëpp la jaaxal, te lu doy waar la, te ku mu waarul tamit dama yaakaar ne xale nga. Dëkk bi nag amul sécurité, mais nag lu ci bëri mbiru njabar la, ndax njabar léegi dafa am doole ci àdduna bi par rapport ak bu njëkk njabar nu mu doon doxee, ndax bu ñu demee ba mu nekk mbiru commerçant dafay xaw a doy waar. Su ma nee rey yu bëri njabar la nag, dina am kum jaaxal ne kii lu muy wax ni lan la, mais sooy dox di gëstu xam-xam da ngay dajeek lu ne. Sànq avant émission bi am lu ñu ci doon jot a waxtaan. Man dama gis ay xam-xam yu leer yu wóor yoo xam ne dama ko yor. Duñ def lu bon nag, waaye xam-xam da ngay gëstu rek nga yor, ndax en cas ëllëg, mais yoral rek. Dama gis ay xam-xam yu leer yoo xamante tey soo bëggoon nit ki ñu ray ko ci lu matul 48 heures, bind ko téere, def turam ci biir xaatim bi, nga taqal ko ginaar. Soo jamatee ginaar gi paaka ba mu dee, dinañ ko jamate paaka ba mu dee. Soo ko rendee, ñu rendi ko. Boo demee tànqam, ñu damm tànqam. Loo def ginaar gi, dañ ko def balaa 48 heures. Mu lu leer nag, lu am sikki sàkk. Te fi ma ko jëlee, xaalis laa fay kooku mu jox ma ko, te wóor ma ne yàqkat mën na fa dem jox ko xaalis mu jox la ko. Mbir yi tasaaroo. Bu njëkk nag mag ñi daanu joxe noonu xam-xam, lu bon sax daanu ci wax ak nit, dañ ko daan nëbbu. Léegi nag xam-xam amatul, sutura amatu ci. Suñ demee ba koy jaay, boo joxe xaalis ñu jox la, dafay doy waar. Kon mbir yi kon lu ci bëri njabar la. Am na si loo xam ne tey soo bëgg a tëj nit ki kaso, bind ko si ndax si biir bi, nga ubbi ëlbatu, nga bind ko ci biir bi. Moom it loo def si ndax bi nañ ko def waa ji. Soo ko boo tëjee si ndax bi, waa ji balaa 48 heures dinañ ko tëj kaso. Moo xam dina def erreur boo xam ne kenn mosu koo xamee, dugg kaso, wala soit ñu accusé ko mbir may tëdd, dina tëdd kaso. Kon mbiru njabar dafa am doole. Da ngay gis nit bu doon liggéey ci bërëb, toog toog rek mbiram yëpp taxaw, yëpp njabar da koy def. Am loo xam tey soo ko bindoon tey, nga boole koog pon ak dem ginnaaw kër ginaar, nga sul ko fu ñuy tuur ndox, comme mbedd dafa nga doon foo xam ne bërëb boo xam ne tuurukaay ndox la, borom dootu am jàmm ci àddunaam. Àddunaam yëpp yaram bi day tàng. Ñaat ni day souffrir feebar boobu, yaram buy tàng di feebar, mënul laax lan moo koy métti, dem na hôpital ba sonn. Te dafa mel ne affaire bi nag liggéey lay bañ, dem war a jóg pour dem def si dara ci boppam rek, affaire bi yëngu. Loolu luñ ci mun a détail dafa bëri. Moo tax njabar léegi li mu yàq ci àdduna bi wala li mu yàq ci dëkk bi, surtout fi Afrique, dafa bëri, ndax nu mu tasaar lu bon li dafa tasaaroo. Donte li ci dox bëriwul, mais am na lu wér ba tey mu ngi insister di dox. Kon lu ci bëri njabar la. Kon dañ toll si jamono boo xamante ni dama naan nit ñi ñëpp nañ uti kaaraange. Jamono ut kaaraange la, ndax jabar su mënee rey doom, su mënee rey jëkkër, jëkkër rey jabar, doom di rey papa, papa di rey doom, loolu leneen la. Police mënul kër gu ne mu ñëw taxaw fa di xaar lu am, loolu mënul nekk. Te rey yëpp booy xool si bëri si biir kër lay amee. Dégg ngeen ko ca Maroc, nga xam ne jabaram la rey, cim ko di ko jamate paaka ba mu dee. Loolu nit bu normal du ko def, nañ waxante dëgg. Moo tax affaire yi rey doy na waar, waaye daal ut kaaraange te di ñaan Yàlla def si ndox mu sedd. Te ñiy yëngu ci lu bon nañ ko bàyyi, xam ne lu bon amul mucc. Nañ moytu loolu. Njabar dafa mën a yàq, ndax loo xam ne def nañ ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam téye ko. Kon ku gaay njabar mën nañ laa téye. Kon nag képp ku mën a uti kaaraange, demal nga wuti ko, si jamono boobu lañ toll.
Képp ku mën a wut kaaraange, mën nga ko wuti ci jamono boobu la ñu toll. Loolu di kàddu Baye Cissé. Bu ñu gënee avancé ci waxtaan bi, dañuy dégg tout le temps wala sax ñuy gis mbiri jaaro bi, ñëpp xamee leen, xamee la ak jaaro bi. Ñu gis ne say naataangoo ñu bari nga xam dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ñenn ñi dañuy wax sax naan yenn jaaro yi lu ñu leen di jox baaxul, da leen di um ak yooyu. Yow mi nga xamante sa jaaro, macha Allah, ñëpp nangul nañ la ko, lan nga ci mën a indi comme leeral?
Su ma bëggutoon weer ay nit, dama lay génneel ay audio yu bëri ñoo xam ne ñu apprécier li ñu leen defaral. Jaaro bëggatuma di ci wax, ndax li tax bëggatuma di ci wax, da ngay gis benn sëriñ bi waaye dama wóor la ne kii xamul dara, yow lay la ne xamul dara, taxaw fi naan per nangam boo ko takkee daf lay tëj, dootoo am loo amoon sax di nga ko ñàkk.
Da nga amul xam-xam rek. Mbir du ci per bi, mbiri siru bi la, secret jaaru bi la. Man naa defaral, su may defaral nit jaaru, xam lu may laaj? Ban per mooy sa couleur, lan mooy sa couleur laa lay laaj. Boo ne bëgguma per, ma tëj ko, ferme ko lépp, mu nekk xaalis. Man soxlawuma ay per ak loolu. Loolu ku xamul dara wala ku amul xam-xam wala ku amul lijaaba ci li ngay def wala ku amul lu wér mooy nekk di calculer ay per. Bu dee per bi moo la may xaalis ka, dama wuti per takk ko, looy wute di sëriñ. Yow demal ñu gëstul la lan mooy ñu ne nit ku nekk am nga per boo xam ne moom nga war a takk. Demal fexe xam per bi ngay takk, nga takk ko am xaalis. Dégg naa benn dof sax bu toog naa sama jaaru ba takkee di si suur lépp xalal ju tegu sa di am nit di am dina tegu sa loxo. Dégg naa ci ba dee ci dof bu wax ne moom jaarum ku nekk bitim réew am ko sax, soo ko takkee bu la neexee ñibbi si dootoo ñàkkati alal. Mais loolu yëfu caaxaan kese la. Jaaru du loolu, du looy takk 2 fan ñett nga am alal ju dul jeex. Nit da ngay nekk sa mbir jafe, nga takk jaaru mu yomb la sa mbir. Da nga doon am mu yàqu, nga takk ko, sa yàqu li doon yàqu ci yow wàññeeku. Sa mbir lu bëri da nga doon lijjanti mu jafe, nga am jaaro bi, li doon jafe ci yow yomb. Kilifa nga, da nga nekk ci barab bëgg ñu jox la fa cër, nga takk ko, da ngay am cër, da ngay yokku. Lii mooy mbiru jaaru. Mais bul ñëw di fen nit ñi, doon loo xam ne wóor na du dëgg. Naan boo ko takkee 3 fan am xaalis, boo ko takkee li am xaalis, alors que loolu dëgg, waxal nañu dëgg. Jaaru doxewul noonu. Moo tax affaire jaaru man du mu si sawar sax di wax, mais na ci nit ñi bàyyi xel ne li ñu ci wax lu ci bëri ay détails la, dara amul ci. Ay per bi boo ko takkee da ngay umoo, da ngay ñàkk, dañuy wax rek, dañoo xamul dara rek. Mais ku xam dara du wax loolu.
Macha Allah. Alors bu ñu gënee avancé tamit, dañuy waxtaan ci mbiru kaaraange. Sànq ñu ngi la dégg nga ciy wax di ko cof, mais dañ ci bëgg gën a am ay leeral ngir baaxee ko jaam yi, muy dagg tikk ak li nga xamante ni mooy kumre loolu.
Waaw, dafa am ndomb boo xam ne dañ ko wax tàkkatil, muy xam-xam yu nit di wax. Xam na loo lu am tur rek lu am la, waaye lu wér nag moo yombatul. Waaw, ñun Yàlla dafa ñu nattoo ñu ñeme gëstu lool, ñeme dem fu nekk nag, wër fu nekk ci àdduna bi nag. Ñun xam-xam lu leen lañ jaral. Benn waaye dafa wax ne ma yow doo am xaalis ndax loo am si xam-xam nga ko yemale. Man am lu wér jaral na ma miraas sama bopp pour ma am lu wér. Dinaa wax nga ñaari ndomba yu doy waar, lu jafe te lu ñëpp war am nag jamono bi, muy tàkkatil ak kumre. Tàkkatil am nañ ci boo xam ne am nañu ci jëflanteel, am na ay audio yoo jot a déglu fii seen nopp. Bu ñu émission mooy damay indi audio yëpp, gars yi seen apprécier biñ ci.
Loolu moom dama lay dagg, macha Allah. Balaa ñu doon taal caméra yi, man ak sama caméraman déglu nañ lay audio benn waay bi nga xamante ni dafa nekk Europe, daanaka liñ ko dóor si bal mën na ñett ba ñeenti bal.
Benn ci bal ak message bi, kon loolu yéen a ko gisandoor tam. Yooyu am naa ci yu bëri muy ci Amérique, ci yeneen dëkk. Mais fi ne sëriñ ci yàqu na ba lépp loo wax dañ naan dóor la. Waaye ñu ne ku ñu xam xam ne ñun duñ waxantu, liñ gëm la la ñuy wax. Ñun amuñu jotu xaalis jar lu ñuy nekk di fen jaamu Yàlla yi, amuñu jot boobu sax. Loolu ndomb su ndaw la loo xam ne soo ko takkee lépp luy rey nit, muy paaka, jaasi, fetal, du la rey. Même nga dugg ci oto sax bu accident bu oto bi mokk rub, dara du la jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax xam-xam lu am la te lu wér la. Ñun kon am nañ ci lu wér. Bu fekkee ci côté kumre bi la, damoon naa ba ne kumre amut, ndax wër ko ba sonaw ma ko fu ne ma dem ci. Benn nit lañ ma boole ci Gambie bi rek, ma dem mu am ci lu wér, ñu waxtaan ci, mu defal ma, ma essayé ko mu dox. Kumre nag boo ko waxee dana am kum jaaxal. Tey da nga yooyu am loo yor nga war a romb fii, nga ne fii lii moom jaaree amaana ay bandi mën nañ ma dogaale, ñii ay bandi, te amoo fenn foo jaar fu lu foofu, te nekkoo kuy daw, te jël sa ndoom nga romb, kenn du ŋàng, amul kuy wax. Bu doon takk der la ak leneen, amul ku mën a wax, doo wax, même bu ñu la tegee bës duñ wax. Loolu mooy kumre. Lu wér am na ci. Ku wér lu muy wax, boo ko soxlaa ñëwal ñu defal la ci lu wér. Mooy moo moom ak tàkkatil boobu am nañ ci lu wér. Man lépp lu ma la wax rek mun naa la indi firnde. Su fekkoonte ne du ñu mën a du ñu xaawi sutura jàmbur, damay programme audio yi ma am fi yëpp ci ay retour, muy si jaaru, muy ci tàkkatil, muy si lu mënti doon, nga déglu lépp benn par benn, xam ne ñu lu ñuy wax làmbatuñ ko, lu ñu xam la. Kon gàllaaj yooyu lu am la, surtout na si jamono bi. Képp ku ko mën a am, demal nga uti ko, ndax si jamono boobu lañ toll. Sànq la ñu ubbee émission bi, gis nga affaire rey nu mu bëree, te daanaka kenn mënu ci mucc, ndax kuñ fekk sa barabu liggéeyukaay ray la, xam nga ne métti na. Kuñ fekk sa biir kër ray la, métti na. Kon kooku kenn mënu ci mucc. Kon képp koo xam ne ni jamono bi si nga dem uti ci kaaraange, loolu mooy li gën a wër. Loolu daal lañ ci amoon luñ ciy wax.
Macha Allah, mais ba seerul sëñ bi, parce que li nga wax jamono yi, surtout ndaw yi yittewoo nañ ko trop, ba seerul bu ñu ñëwee.
Ku war nañ ci déggoo, ku ñu war a nañ ci déggoo. Ñun moom amuñu problème suñ biir. Seeru seer na seeru. Dafa am ñoo xam ne nag dafa am ay sart yu ñu ciy tegal. Bi ma njëkk a dem attaque kii bi nu mu tuddati, kumre bi ma demee ci paa bi, am benn somu xaalis ba ma yóbbu, du ma ko bëgguma xaalis bi. Paa bi dafa jël xaalis bi, def na ma jël sa xaalis nga dem, yow amoo ko soxla. Mais nag déy laa soxloon, xam-xam laa soxloon, waaye li mu si def ñëw ma ko wax nit. Léegi nag doo dox réew ak réew, yëkkati xaalis bu bari joxe ko, ñëw nag wax dëgg Yàlla ba pare dañu naan la lii weexalam, lii bu mu ko romb, bu mu ko paase, weexal gi bu mu paase, lii bu mu romb, lii mooy weexalu ndomb gi. Mais ñun li ñu am jafewul.
Mën nañ ci dimbalante jaamu Yàlla yi. Képp ku soxla mën nañ ci jëflante ak yow. Ku ñu war a nañ ci jëflante yow, incha Allah rabbi.
Macha Allah, di leen fàttali ni ba léegi ñu ngi seet si ki nga xamante ni moom mooy Baye Cissé, nekk fii ci Parcelle. Numéro téléphone bi nag mi ngi affiché ci baaru écran bi, waaye mën nañ leen ko jox: 77 933 37 37, 77 933 37 37. Boo ko woowee téléphone, mën ngeen jokkoo lépp li nga xamante ni, comme ni mu ko waxee, ci wàllu kaaraange bi nga xamante ni jamono ji ndaw yi soxla nañ ko trop te am na njëriñ, dina am sax njëriñ, mën naa ko wax si ñoom. Donc mën ngeen ko seet si boo leen ko woowee ci numéro téléphone yooyu, mu tegtal leen ci ay prix yoo xamante ni, comme ni ko tubaab yi di waxee, Baye Cissé prix abordable la leen koy defaree la, incha Allah. Alors bu ñu gënee avancé tuuti, bu ñu waxtaanee ci mbiru sarax ak ñaan, sarax ak ñaan, ndax benn mën naa dem bàyyi morom?
Waaw, bëri na lu ma ciy wax, des fois sama gars yi mere ma ci. Sarax ak ñaan benn mënul dem bàyyi sa morom. Mu ngi mel ni fil courant, ñaar plus ak moyen bi rek, foog ñaar nga branché ñaari nga da ko mën a am courant. Mais daf si bëri sama mbokk yoo xam ne sarax la ñuy dundee. Nit ki waxal dëgg te Yàlla tax. Boo xoolee ni boo gisee sarax, wax ko sarax ba tax nga yem ci, waaye naan ko demal nga wut lii sa at ci tonu ceeb ak peese sa poids ñaata la, nga génne ko ay tonu ceeb ak ay dóor arnaque ni ko. Loolu lu mu joteeg soxlaa jàmbur. Te pourtant ni da ngay lijjanti ab soxla ay at yaat muy këyit lu mu mën doon, fekk pourtant sarax bu ndaw ko téye. Man des fois moo xam ni sarax ree da koy jàpp sax, dama naan sëñ bi sarax bi de moom bëriwul. Man sama sarax yu si romb 2000 sax bëriwul. Sarax li ñu ci war def, te man toujours sarax du ma ko wax ne xam lu ma lay wax, nangam nga may jox sarax ba ma dem génn ñu ko def ko. Waaye nit woo la, jaamu Yàlla woo la, jaaxle, nga wax mu gëm la nga wax, nga toog gëñ. Te nag gars yi dañuy gëñ de, di waat, di wax, di waat, nga yaakaar li mu wax dëgg la, fekk moom waat du dara ci moom. Mu gëm la loolu, am jafe-jafe woo la, nga profité ci problème am boobu noonu, teg ko sarax yu dul jeex nag bu ñu lu ne nga teg ko, te alors que lépp lu ñu ko joxe sa poche la jëm. Yaa xayti loolu ñaaw na. Nañ ragal Yàlla si jaamam ñi. Sarax ak ñaan benn mu dem bàyyi sa morom, mais na la nekk sarax boo xam ne xam-xam la ko jox, mais bul nekk di arnaque nit ci ay sarax, tegaleel ko ay sarax yoo xam ne benn waaye nee na moom 1500 kaamil lañ ko saraloon, kaamil 2000 francs, 1500 kaamil ñaata la si xaalis na ko ci ay région nga si koy sarax. Toujours dañ lay wax ay sarax yoo xam ne la nit ma ko génn loo, yow ree daf lay jàpp sax, lay war na kii nii daf la bëgg a nax la lekk sa xaalis. Te nag dañ lay teg soog di la woo naan la sarax bi génne ko, wala naan la leb naa génne naa ko pour accélérer la pour lekk sa xaalis. Pour lan loolu? Ah, ndax bëgg dëkk ci appartement bu li ci rek, bëgg war oto bu li ci rek, lu jar fen? Adduna bu jeex bi ba pare bii lu si jar fen? Ndax arnaque nit ki, ndax lekk xaalisam kese, ndax lan mën a dëkk si appartement bu li wala mën a war oto bu rafet si ay sarax ci ko xam ne am na jafe-jafe, yaakaar la te Yàlla rek tax nga ñëw nga profité nax ko, lekk alalam yëpp. Ñaata nit ñoo mujj ay sëriñ lañ toroxal, te li ñuy toroxal yëpp daanaka si ay sarax képp la ñu ne nekk da teg. Bu ñu la tegee sarax ba nga sonn boo leen wax dootuñu jëlati sax wala ñu bloqué la, nga yaakaar ne loolu rafet la. Ah, nit ñi nañ ragal Yàlla si jaamam ñi. Kon sarax ak ñaan benn mënul dem ba sa morom, waaye du nekk sarax boo xam ne xam-xam la ko wan, nga set sa diggante sa Yàlla, nga teg sa diggante ak Yàlla, nga bañ a lor nit ki. Ndax nit ku ñëw pour si yow pour solution, mu ñëw far nga yokk ko problème. Ñaata nit fi am ay problème ñëw sëriñ, sëriñ bi yokk leen ay problème. Moo tax fi ne kenn gëmatu sëriñ. Boo xam ne sëriñ ñëppay dóor, alors que ñëpp dóoruñ sax, mais li ci bëri nag dañuy dóor. Kon daal Yàlla nañu Yàlla boole dimbali ñun ñëpp rek te ñu tegu si yoonu siraatul mustaqim.
Macha Allah, bu ñu waree waxaat ci leneen muy wàllu ñaan ba léegi, yan feebar la Baye Cissé di faral di traité, di ko di si def ay ñaan?
Waaw, li ñuy traité yëpp, xam naa ne def ko ci émission mun naa xaw a loolu émission boppam mun naa lay war a doon. Waaye dañ ci tënk ay feebar yoo xam ne bëri na ci lu sonal nit ñi, muy lu mel ni faiblesse sexuelle, affaire ñu kàttan. Alhamdulilah, Yàlla mu ñu suturaal. Waaye lu mel ni hémorroïde, lu mel ni ndox cité, lu mel ni hépatite B, lu bëri léegi nag te ñu bëri jàngat nañ ne Saalum ak Bawol la bëri, ndax gerte bu ñoru bi dafa bokk na ci li koy indi. Te ñun Sénégal amuñu habitude di dem hôpital toujours di xool suñu yaram. Te lu mel ni hépatique, lu mel ni cancer dafa bokk ci feebar yi nga xamante ni mën a dund sa yaram 10 ans te doo yëg ne yaa ngi ko yor. Te ñun na Sénégal balaa ñuy mën a faju rek dañoo tëdd, te feebar yu bëri boo xasee ba tëdd rek dee nga, fekk na feebar bi yegg na ci yow foo xam ne ni mënatu ko faj. Te ñii tere ñiy faju tamit buñ nangoo gëm sëriñ ci la naan la jabet dama koy faj ci 3 fan, loolu amut. Neer dama koy faj ci nangam fan, loolu amut. Ay wax la rek. Hémorroïde dama koy faj ci 3 fan, loolu amul. Nit mënoo dund ak jàngoro 10 ans nga ñëw nga faj ko ci 3 fan, loolu amul, wax ngelaw la. Nañu nangoo naan garab, topp traitement yi. Feebar yi ci bëri pour nga faj ko lu mu gàtt gàtt da nga traité 2 mois yoo xam ne da ngay naan garab yi chaque jour. Muy hémorroïde, muy ndoxu siti, muy nerf sciatique bi nga xam ne dafa sonal nit ñi.
Te ñiy faju tamit nañ fexe xam feebar bi lan lay bañ nga moytu ko. Maa ngi dénk ñi nga xam dañu yor nerf sciatique, xam dafa bëri léegi, yëkkati poids bu diis na ko def, ak ñiy toog toog bu bëri seen bureau yi, dana leen ko faral di indil. Nañu moytu lu sedd. Da nga gis xam ne bureau am climatiseur la, otoom climatiseur, saalam clim, néegam clim. Liggéey bi bëri na ci yow ba daanaka 24 heures li ñu ciy noppalu bëriwul, toujours yaa ngi toog. Ñu si bëri dañu am problème nerf sciatique. Nerf sciatique mooy boo ko amee da nga dem ba comme fii ni néeg bi ni ñu dagg courant bi ci ginnaaw fii, courant bi dootul ñëwati ndax dafa am fu ñu coupé affaire bi. C'est-à-dire nag dootu mën a alimenter tànk yi. Boo doxee 10 mètres da ngay sonn wala nga daanu, da ngay taxaw wala nga daanu wala nga toog, ndax affaire alimenté du pour nga dem. Loolu nag soo ko amee, moytu lépp xeetu luy sedd na nga ko moytu. Bu sangoot ndox mu sedd, na nga moytu clim, na nga moytu naan ndox mu sedd, na nga moytu lekk yàpp bu am graisse yëpp na nga ko moytu. Nit sooy faju, soo bëggee wér, feebar bi da ngay fexe mu faible, da nga koy xeex ak moom mu néew doole. Lekk yi muy bañ nga moytu ko, soo ko moytoo booy traité mën nga wér. Kon lu mel ni hémorroïde tam, ku ko am na nga moytu lu mel ni banaana, da koy yokk, ak lekku pat yi ak yàpp bu duuf yi da koy yokk. Lu mel ni ndoxu sida, boo ko amee di ko traité, moytu jën bu ñuul muy yaaboo yeeg ay ton ak xeetu jën yooyu, dafay yokk loolu. Fibrome tamit bëri na jigéen ñu ko am. Mbiru affaire am doomu jigéen ñi taxaw bari na. Fibrome nag ñu si bëri am na fu muy toll fa nga opéré ko, du lu ñuy faj. Mais souvent bu nekkee ci yow ba xam nga myome lay commencé, bu ndawee myome lay nekk, bu ne ba nekk mag nag lay nekk fibrome, nekk benn bul ni sa biir ba da ngay mel sa ku wanu lor, fekk sa wanoo lor. Léegi nag gars yi suñ ko opéré dafa am mu mel ni garab bu sax, boo demee si àll garab yu mag dafa am yenn car yu ndaw yi sax si suuf. Léegi nag bu ñu ko opéré toujours rek boobu dafay màggal. Moo tax toujours ku opéré fibrome rek da ngay gis ne day toog ba yàgg dafay ñëwaat. Loolu moo ko dafa am lu nekkoon suuf, boobu mooy mujjee màggaat. Léegi nag soo ko opéré, am na garabu olof yoo xam ne boo ñëwee dañ la naan ba da nga ko dañ la ko jox, yu ndaw yooyu xam ne muy doon pare pour màggaat, yooyu dafay seey. Bu dee myome la xam ne yeggul ci fibrome, mën nañu jox garab yoo xam ne dina ko traité ba dina arrêté. Bu dee jigéen bu taxaw la ba léegi, mais nag nañ bàyyi xel, ñu bëri ñu ngi jàpp ne jigéen ñi taxawaay, góor ñi tamit dañuy taxaw, nañ bàyyi xel loolu. Góor ñi nañu ànd seen jabar yi di faju ji, xool ñoom ñaar ñëpp, ndax des fois nit bu nekkul ne booy sëy rek nekk nga sa man yu mun na am problème, mën nga di sëy te doo mën a am doom. Nag góor ñi tamit di dem di faju, mais bu mu ci doon mën nañ ko traité ba mu wér. Feebar yi daal am na yu bëri bëri yu ñu ci mën a détaillé, mais surtout ci lekk yi. Kuy faju na nga fexe xam feebar bi ngay faju, lekk bi muy bañ nga koy moytu, ndax tey nit boo ko xiifalee 24 heures léegi dafay faible, dootu amati doole. Feebar tamit noonu la. Feebar, lekk yi nga xam ne soo ko lekkee da koy yokk, boo ko moytu rek mu commencé faible. Léegi nag booy faju, booy naan ay garab, dañuy gis ne da ngay gaaw a am wér, incha Allah rabbi. Xam naa dañ ci gën a détaillé émission boo xam ne émission spéciale lay nekk, mais daal mbiru néew kàttan, mbiru feebar yu bëri daal mënuñ ko lim. Boo ñëwee dañ jëflante, Yàlla mën na ca def jàmm, incha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, moom mi nga xamante ni moom lañ seet si woon fii ci Parcelle di Baye Cissé, ñëpp xam ko te nangul ko lool. Daanaka Sans Limite miin nañ ko, internet Sans Limite également miin nañ ko, waaye réew mi miin nañ ko, ndax saa su ne képp ki nga xamante ni yaa ngi jëflante ak moom da nga siy gis li nga xamante ni moom mooy njëriñ. Numéro téléphone bi nag mooy 77 933 37 37, 77 933 37 37. Xam naa bu dee daam loo ci yokk rek ñu daal di tëj waxtaan bi ba beneen yoon.
Waaw, jamono bi na am na lu lëmb dëkk bi wala depuis daaw ba ren, muy mbiru Ousmane Sonko. Mosoon nañ ci wax bi affaire amee bees, dafa am lu mu ci wax, te man ba léegi position boobu ci laa nekk. Dama noon mbir mi ñëpp xam nañu tappale la. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku sa loxo taqe, Yàlla na Yàlla alag la. Man dafa ma jaral ma tëju 7 fan su ma ne di ñaan loolu, képp ku ci taqe Yàlla na Yàlla alag la. Te ñu ci taqe yëpp nag gis naa sax ñoom ñëpp a ngi commencé alaku. Te Ousmane Sonko, il faut ñu bëgg ko. Nit koo xamante ni yow impôt domaine nga nekk pendant 15 ans, nekk fa inspecteur, génn ne man képp ku mos wax ne mos maa ger ma lekk ko waxal. Boobu la kenn waxut. Man mosuma gëm Ousmane, man gëwuma ko. Dama jàpp ne politicien yëpp a yem, ma koy topp di ko topp ba xam ne kii nit ku baax la. Waaye léegi nag nit ku mel noonu nag bu ko Sénégal amee, Afrique am ko, naka lañ mën a taxawee di seetaan ñu koy faagaagal? Te Ousmane Sonko, bépp nit ku ko bañ, da nga bëgg lu baax moo tax nga bañ ko. Te maa lay wax benn affaire, seetlu ko bu baax. Gis nga ñu bañ Ousmane Sonko amuñ jàmm, te képp ku ko bañ, boo amoon taar da ngay ñaaw, boo ñaawoon da ngay gën a ñaaw. Xam képp ku bañ Ousmane Sonko, boo amoon ak taar tuuti, taar bi dana denc ci yow, boo ñaawoon sa ñaawaay dina yokk.
nga ni
Feebar bi gën a bon ci feebar yi moo leen dal mooy iñaan. Kenn mënu koo faj. Nit bu iñaanee dëgg, kanam gi foo gi dafay saxaar. Xoolal ñu bañ Ousmane Sonko, ñuy taxaw ci télé yi, xam ne ñoom Ousmane Sonko, mbir Ousmane Sonko ci la ñuy dundee. Bañ commencé dëkk ci appartement, problème Ousmane Sonko bi ñu fay leen ñuy wax di ratatati lu nekk ñu wax, ndax moo leen di dundal. Si la ñuy fay seen kër yi ñu dëkk, ci la ñu amee téléphone yu baax. Waaye nañ xam ne loolu dafay dakk.
Ousmane Sonko, képp ko bañ doo am jàmm. Li mu la wax ni seetlu ko, da ngay gën di ñaaw te doo mos a am jàmm ba yoomal xiyaam, doo am jàmm. Te complot bi, képp ku ci taqee, wallaay lancim di nga torox ba àdduna yoo xam ne torox nga. Waaw, ñun mala man boog bi ma commencé gis mbiru politique ba tey, mel na Ousmane Sonko laa gis politicien boo xam ne mooy taxaw fii di la tari alxuraan ju leer ju amul damu, du damu benn xaraf. Ay ñu yebaate ñooy toog fii jël ay xasaada Sëñ Tuubaa wala salaatu fatiha sax mënuñ ko wax na ay salaatu ala fatiha ak yu kenn xamul, jël alxuraan ji di ko fooy, di am dem cérémonie yoo xam ne cérémonie diine la, àdduna yëpp la seetaan, nga jël alxuraan ji di ko yàq n'importe quoi nu la neexee ci ay politiciens. Nga ne yow nit, nee na yow jullit nga, ay alxuraan bu jub sax mën na ko wax. Kii di nit ku baax, ñu xam ko, muy toog di wax alxuraan joo xam ne ci damu xaraf, mu wóor la ne kii lii da koo jàng, ni mu jàngee français lu koy jëriñ ci mbiru àddunaam la jàngee lu koy jëriñ mbiru àllaaxiraam. Ñee nekk ay kilifa toog ci ensemble fu nekk di jël alxuraan jeeg di ko tasaare, di ko wax n'importe quoi ci ay nit yoo xam ne ngeen ay julli ngeen. Waaye nit ku mel ne ñun suñ ko amee duñ ko fonk. Nit ku mel ne fay te buñ deful ndànk du baax. Loolu daal laama lu ma ci wax. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.